أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ثم الصلاة والسلام على إمام الأنبياء سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dañuy dellu si waat ci seen émission Fa Zakkir, muy fàttali. Fa tabarakallahu, lépp jëm ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi daal ci jàngale moom alayhi salaatu wassalaam, mi ngi ñuy fàttali li jëm sunu diggante ak sunu borom, ak li nga xam ni moo jëm sunu diggante ak moom, mooy sunnaam, ak li nga xam ni moo jëm ñun ñii di ay jaam sunu diggante, muy diggante jullit ak mbokk jullitam, wala diggante nit ak moroomu nitam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: in ahbabtum an yuhibbukum allahu taala wa rasulahu fa addu ida xtumintum wasdaqu ida xadastum wa axsinu jiwaara man jaawarakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal, su fekkee yéen daal jaam yi bëgg ngeen Borom bi subhaanahu wa taala bëgg leen ak yonentam, saa boo leen xamee ni rek jiital nañ leen ci liñ leen jiital, na ngeen ko matale, ngeen joxe ko ci li tax ñu jiital leen ak ci lu mën a doon. Moo xam dafa jëm muy imaam la ñu jiital la, ñi la jiital lu tax ñu jiital la xam nga ko, ngir nga tegtal leen kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi, xamal leen seeni farata, xamal leen seeni sunna, xamal leen lépp loo xam ni dafa war, tabarakallahu, seen diggante ak seen borom. Mu ne saa boo xamee ni rek kon bëgg ngeen Yàlla, bëgg leen ak yonentam, na ngeen fexe ba liñ leen jiital na ngeen ko motale, na ngeen ko sàmm, na ngeen ko joxe li tax ñu jiital leen ak ni mu waree. Mu ne beneen bi tamit, na ngeen dëggu soo leen di nettali, bi maanaam soo leen di wax wala ngeen di nettali dara, na ngeen ci dëggu, maanaam ni mu amee na ngeen ko waxee noonu, ni mu gën a jaare yoon ngeen waxee ko noonu, li ci dëgg ngeen nettalee ko noonu. Nee tamit ngeen di rafetal seen diggante ak seen dëkkandoo, ñi nga xam ne ñoom ngeen dëkkal, ngeen di rafetal seen diggante ak ñoom. Lépp loo xam ne war na seen diggante ak ñoom, ngeen koy rafetal ni mu gën a rafete. Nee na ñett yi daal, soo leen ko sàmmee yéen jaam yi, soo leen ko sàmmee yéen nit ñi, na leen wóor ni Yàlla seen borom bëgg na leen, sopp na leen. Yonentam tamit bëgg na leen, sopp na leen. Fa tabarakallahu, moo tax ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wéy di jàngale. Mu ne: in istata'tum an tuksiru min istighfar faf'alu, fa innahu laysa shay'un anjaha inda Allahi ta'ala wala ahabbu ilayhi minhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, su fekkee ni yéen jaami, yéen sama xeet, yéen nit ñi, su fekkee ni Yàlla may na leen ngeen am kemtalaayu kàttan ci mën di jéggalu Yàlla lu bëree bëri ci baatu astaghfirullaha, astaghfirullaha, astaghfirullah, ngeen jéggalu Yàlla lu bëree bëri. Nee na Yàlla kum ko may rek, na nga ci góorgóorlu nga koy def, di jéggalu Yàlla lu bëree bëri bëri. Ndaxte kan nee na amul benn mbir boo xam ni moo gën a jàppandi yawmal qiyam ci Yàlla, Amul benn mbir boo xam ne mën na la muccal yowmal qiyaam ci Yàlla. Amul benn mbir boo xam ne moo gën a rëy ci Yàlla ci jaam bi nga xam ne dafa toog tàllal ay loxoom boroomam di ko jéggalu ci baatu astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh, wala nga yem ko ci baatu astaghfirullah, muy wane ni yaa ngi jéggalu borom bi ci li nga xam ne moom nga defoon, moo xam jumte la, moo xam yaa ko tey, nga jéggalu ko ci baatu astaghfirullah. Nee na amul dara luy mën a gën a muccal jaam bi yowmal qiyam, amul dara loo xam ni moo gën a rëy ci Yàlla ci yëkkatil la daraja yowmal qiyam, amul dara lu la mën a muccal ci safara dugal la arjanna yowmal qiyam ci Yàlla lu gën a rëy baatu istighfar, muy jéggalu bi ngay jéggalu Yàlla ci baatu astaghfirullah. Nee na tamit amul Yàlla tamit lu mu gën a bëgg ci baat boobu ci yeneen baat yi. Kon baat boobu daal la gën a bëgg ci baat yépp, mooy jaam bi toog di wax ci làmmiñam astaghfirullah, Yàlla maa ngi lay jéggalu yaa sunu borom. Allahu akbar. Mbokk yi, kon Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, Yàlla sàmmloo ñu ko, Yàlla may ñu imaan, may ñu ihsaan, may ñu islaam ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, foofu la ñuy teg sunu baaram ba ñëwaat ak jàmm. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa astaghfirullaha min kulli dhanbin wa atubu ilayhi innahu huwal ghafuru rahim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.